Asalaamaaleykum waa Africa Channel, ñu ngi am mbégte ak contentement di leen présenter seen émission La Santé. Tey jii ñu ñëwoon fii ci Tëngéej seet si benn malade war a def ak moom émission. Ñu egg ndànk si biir pour jottali leen li nga xamante ne moom lañ fi jëlee, incha Allah. Maaleykum waa Africa Channel, ñu ngi leen di nuyuwaat. Ñu ngi nii ak malade bi, mu ngi nii tëdd ci lalam, li mu mënal boppam bëriwut, donc ñu waxtaan ak moom ci feebar bi. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Maa leen di fay.
Nan nga tudd?
Maa ngi tudd Mouhamed Thiam.
Mouhamed Thiam, fan nga dëkk?
Dangu.
Dangu. Léegi gis nañ ne da ngaa tëdd, da ngaa feebar. Ñu ngi lay laaj ban feebar nga amee.
Feebaru yax la, arthrose.
Arthrose, feebaru yax.
Waaw, feebaru yax, waaw.
Ah, d'accord. Léegi feebar bi dafa laaj benn opération.
Waaw, dafa laaj opération, waaw.
Léegi da nga war a def opération, wax nga hôpital bi pare, ndax am nga xaalis bi nga xamante ne moom nga war a defee opération bi?
Déedéet, aw ma ko dem.
D'accord.
Moo tax sàkku ndimbal. Bëgg ku ma dimbali ma faju. Feebar bi yàgg na ci man, def na presque 2 at. Mais ci biir ci 2 at yi, benn at bi soox naa dem di liggéey di forcer. Deuxième année bi dinaa dem ba mënatuma, ma dellu hôpital, ñu ne ma sa yax bi mi ngi rongé wu, mi ngi jeex. Naa mel yëkkati lu diis, ma dem may forcer, mujj gi mënatuma dox, ma ut bant beeke di ko doxee. Dem naa ba mënatuma dox nag, ma ñëw toog suma kër ne lu ma am jël. Waaw, ginnaaw maa ngi bëgg faju, mënu ko ma faju, du ma continuer parce que dama yor njaboot ju sew joo xamante ni si man lañ yaakaar. Ginnaaw Yàlla, bu ñu lekkee man la, bu ñu naanee man la. Kon xëj na nag peut-être ma bañ a faju sax, tëdd nii sax di leen gis moo ma gënal tamit, moo ma gënal daal ma gàtt fan daal. Waaw, may ñaan Yàlla daal bu ma du ña sàkku ndimbal, nu ma mën a dimbalee rek ma dugg hôpital def sama opération bi, mën a dellu samay activité. Waaw, parce que tëraay bi yàgg na trop, dem naa ba sama yaram dafa nagam. Waaw, dafa liggéeyatuma, mënatuma liggéey parce que dama feebar. Feebar nag àndul ak liggéey. Waaw, yu demee noonu daal.
D'accord. Léegi bi nga feebaree, association bi nga xamante ne mooy Ndimbal Jaboot nekk en collaboration avec Sénégindia, léegi nan nga def ba xamante ak ñoom ban war laa dimbali?
Sama benn goro, xam naa soit moo dégg seen émission wala moo loolu daal. Man fi ma tëdd nii, damaa toog ba yàgg rek mu oo ma ne ma am na daal fu mu la bëgg a defal ay demande pour sa affaire opération. Ma ne ko ah, mun waaw, mun léegi na nga fexe ut ñu ut sa image, photo la, ah nga envoyé ma ko par WhatsApp. Sama jabar après noonu ma tëdd mu photo ma daal koy envoyé. Ma toog di ko déglu, mënu ma dugg naa si gars yi jël nañ ko, mais ñu ngi toog di ñaan Yàlla di xaar daal. Bëgg dem daal laa toog bi yàgg, mënu ma waxal alhamdulilah rabbil alamin. Ma ne ko lan la? Mënu ma waxal alhamdulilah, ma wax ko ñetti yoon. Mënu ma ñi la waroon a dimbali, ah oo nañ ma téléphone, waaw, taxaw nañ seen mbir pour jàppale la pour nga faju. Ma am ci kontaan trop. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Aw ma seen fay nag, Yàlla moo am seen fay. Su ma mënoon sama bopp du ma tawat kenn ki di sama jàngoro, naa dimbali sama bopp, liggéey, épargner bu am lu ma mën fajoo. Mais somme bi bari na bari goo xamante ni ku amuloo lekk en 100 % mënoo faj sa bopp. Waaw, loolu daal.
Pour rappel, association bi dafa nekk en collaboration avec benn fondation boo xamante ne Sénégindia. Association bi mu ngi tudd Ndimbal Jaboot. Ñoom bi ñu déggee feebar ba pare, mu ngi nii, bu fekkee mën nga kaa jël caméraman bi, Ndimbal Jaboot la association bi tudd. Léegi ñoom bi ñu déggee feebar bi, def nañ de telle sorte que ñoom ñu def seen i demande ak seen appel d'offre ba am nañ lu ko war a faje, ba xaalis bi disponible na. Incha Allahu rabi suba nañ mën a dem ak yow ci hôpital. Mais avant loolu, ban hôpital nga bëgg a defee opération?
Def naa Dantec la de.
Dantec nga war a defee?
Waaw. Waaw, Dantec la, waaw.
Léegi liñ la wax, somme opération bi, xam nga ko?
Non, jàpp bi muy mujjee dem daal, xaw ma ñu xaw ma 1 million 500 la woon, xaw ma 1 million lan la daal, parce que dañu mën a xaw ma lépp ci lay bokk. Am na benn devis mu ci compté hôpital bi nekk Thiès, 16 ans xaw ma lan dëjë. Bi ma fa demee, fa lañ ma defalee woon devis, mu nekk 1 million 875 mille 700, xaw ma 600. Man du ma faju 100 000 francs sax mënu ma ko génn. Bu ñu may koy waxee 1 million kii daal, kii dinaa ko jël teg ko fële. Noonu ma tëdd, ma ne xaar daal, ma tëdd jàpp ci Yàlla. Bu ma demee nag, bu fekkee war naa faju fi Yàlla, bu ma war faju it ma xam ne ci Yàlla la, naa toog lu ma am jël, parce que ñi nga xam ne dañoo dagg seen tànk gënuma leen. Man sama yor naa ñaari tànk, mais benn bi baaxul. Waaw, dama ciy dox difficilement laa ciy dox. Su ma ko appuyé damay onk, dama mujj jël bant di ko sukk ko pour mën a dox daal. Waaw, maa ngi nii daal di ñaan Yàlla ku ma mën a dimbali ma jug fi ma tëdd, jël sumay activité, parce que damay njabootee xale yu ndaw, ay tuut tànk. Waaw, Yàlla nag barkeel na, am naa njaboot ju barkeel. Waaw, sama doom ji, sama taaw bi mi ngi may dimbali, jëkkëram mi ngi may dimbali, moo ma jàppale. Bu ngeen fi ñëwee tey, Yàlla ak jëkkëram moo tax. Chaque weer bu dee mu yónnee ma xaalis ne am fayal li sa néeg, fayal li sa courant, fayal li sa ndox. Kon sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla. Chaque jour garab yi may naan 1800 par 2 jours laay utiliser si comprimé. Dinaa naan 240 comprimé par weer.
Chaque jour huit comprimé laa naan. Damaa dem ba mënatuma nelaw, dafa ma def insomnie. Waaw, mënatuma nelaw, su ma lekk bareetul. Gis nga, maa ngi nii, meew bi mi defal nii mënuma koo naan, mburu maa ngi ni ma teg nii. Kon feebar naa. Waaw, du ñaan ku ma dimbali. Waaw, am na ordonnance yoo xamante ni sax bu ma ko war a jënd, amul ma ko jëndee, fee laa ko teg. Ko di ko daal, man sama problème mooy calmant bi daal, lii daal nay calmé wu, mu mën di raam, dem di sangu ji, mën di dox, di def ay mouvement yu ndaw, parce que tamit kii comme dafa loolu dafa bloqué. Boo tëddee nii rek mën na dem ba dootul mën a loolu. Boo gisee souvent sax muy jóg doxantu, def ci projet doxantu nii pour yax bi mën a bañ a bloqué. Waaw, mooy tax daal may def ay mouvement yu ndaw, mais mënum sama bopp dara, mënum sama bopp dara.
Mais pour rappel, dañ leen di wax, fàttali ne ki nga xam ne dafa tëdd nii, moom amoon na métier am, da doon liggéey. Lal bi mu tëdd nii, moom moo ko defar. Kon feebar moo tax mu tëdd nii. Donc comme bépp feebar, xam ngeen ne day am benn situation boo xam ne da nga fay jóge dellu ci benn situation, muy une situation antérieure, situation boo xam ne da nga doon moom sa bopp bu njëkk, moom la toloo sa bopp. Léegi dans ce cas, loolu noo koy dundee, souffrance boobu noo koy dundee? Ndax am nga say mbokk yu lay dimbali wala ñi dëkk ci koñ bi, les hautes autorités wala?
Waaw, am naa ay frère nag, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo ma xaw a tane. Mais léeg-léeg ma jékki affaire bi xaw a dëgër, ma oo ci kenn téléphone ne ak kër gi dara nekk ko fi, mu yónnee ma 5000 wala mu yónnee ma 10 000. Mais samay collègue de travail, commencement bi sax daan def bu ñu jékkee defal ma benn quête ci biir semaine, ñu indi ma ay 9000 yu demee noonu. Léeg-léeg nga jékki affaire bi dëgër, métti trop, mooy ma xaar ma oo sama benn xarit, oo ko téléphone, ñaan ko 1000, jënd si garab wala dara. Léegi ñi ma daan oo ñëpp, dem naa ba am kersa, mënutuma ci oo kenn. Damay toog, su ma amee ma dund, su ma amul ma jàpp ci Yàlla rek. Sama jabar bu xëyee dem marché, dem jaayi naajo, bu ñëwee bu amee 1500 togg añ, ñu tibb ci reer, dund comme nit ñi rek. Waaw, mënoon naa ñàkk nag, ku sañoon ku ne da ngay boo xëyee da ngay ndekki, taal sa añ, taal sa reer, mu bañ a bokk, mais peut-être ku ñàkk tamit doo taamu.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, ndax nit moom bu nekkee ci naqar moom, des fois day metti ci dundin bi. Léegi pour ki nga xamante ne moo représenté association bi nekk fii te dimbali suñu jëwriñ ji nga xamante ne moo tëdd nii ci kaw lalam, mu ngi nii, ñu bëgg leen ko jox mu sànni ci quelques kàddu.
Waaw, salaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñuy suivre Africa Channel. Ñun waa association Dimbal Njaboot aide familiale, comme ni ñu xamee ci social, mën naa ni képp koo xam ni malaat nga, boo ñëwee fëgg suñu buntu, li ci war ñun dinañ ko def ba Yàlla suturaal ñu, bu xaalis bi génnee ñu yëkkati ko dem fayali la. Tey nag kii nga xam ni moo tëdd nii feebar, tudd Mouhamed Thiam, alhamdulilah, Yàlla suturaal nañu ba ñu nag suñu partenaire bi nga xam ni moo di fondation Senegindia, am nañ xaalis bi nga xam ni moom lañ ko war a fayalee, incha Allah mu mën a dem faju ji ni mu gënee ci hôpital Dantec. Xaalis bi nag, bi muy indi demande am, mu ngi tolloon ci 1 273 000. Waaw, moo nekk nii, moom laa téye nii sama loxo. Bu ko defee nit ñi gis ko. Waaw, kii da koy génnee, compter ko, ngeen xool. Pour wax nit ñi rek ne ñun association Ndimbal Njaboot, ñun dañuy def te Yàlla tax, te li ñuy def maanaam defuñ ko pour ngistal wala dara. Ñun malade bu ñëw dañ lay jàppale te Yàlla tax, def ci suñu kéemtalaay kàttan, xaalisam génn, ñu dem fayali ko pour mu mën a faju ni mu gënee.
Suñu numéro association pour ku bëgg ñu dimbali la, numéro bi c'est 77 949 87 87, 77 949 87 87. Merci beaucoup.
Lu bu baax nag ci situation bi ni mu demee nii, parce que kii tëdd nii di jooy nii mooy taawam. Peut-être dafa am loo xamante ne dafa kaa naqari, moo tax mu demee nii. Waaw, xolam moo tooy, ndax gis sa waajur mu tëdd nii, nga waroon na mën def ci moom lu bëri, amoon loo ko defee. Peut-être am ñu la dimbale, dimbale wuñ la, ba beneen association boo xam ne dañuy def ci social ñëw dimbali la, des fois day tooy xol. Kon ñu wax góor gi mu sànni ci kàddoom yi nga xamante ne moom bëgg na ko wax.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, di leen sant, aw ma seen fay ci fu mu commencé ba fu mu jeexee. Yàlla na leen Yàlla teral, Yàlla na leen Yàlla suturaal. Lépp lu ngeen di dox Yàlla nay sotti. Yàlla bu yaakaaru kenn tas. Képp yaakaar ci yéen, Yàlla na leen Yàlla dimbalee lu ngeen ko dimbalee ba mu mën leen a ñaanal. Ku munul dara, ku dee mënut a ñaanal kenn.
Mais kuy dund moo mën a ñaanal nit. Lépp lu ngeen yaakaar, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Yàlla na leen Yàlla may njaboot ju barkeel. Lépp lu ngeen sumb, Yàlla ngeen ko daan. Lépp lu ngeen sumb, Yàlla na set. Waaw, lépp lu ngeen fépp fu ngeen jublu, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Man nag, bu ma nekkoon kuy dogal, yéenay mujjee génn àdduna ci àdduna bi. Waaw, bu fekkoon maay dogal man, yéenay mujj, parce que lii yombul. Lii néew doole yi bari nañu. Nit ñaa ngi dee ndax lan ñàkk, nit ñaa ngi xiif ndax lan ñàkk. Kon man maa ngi sant Yàlla parce que am naa ñu may dimbali. Lenn rek moom manqué woon, muy li jóg faju wér, continuer sama activité, mën a jàppale sama njaboot, mën a dëgg sama njaboot ba ci kanam. Waaw, du ma ne nag li may dund dund naa ko pare, tollagu woon fenn. J'ai 52 ans. Waaw, Yàlla dimbali na ma, kii mooy suma taaw. Waaw, am naa doom bu nekk université mais mi ngi jàng mais jeexalagul. Kooku tey bu Yàlla defoon mu jeexaloon, kon heure bi gëm naa ne du ngeen teg seen tànk, mais xëy na li la Yàlla dogal, kon sante naa ko Yàlla. Waaw, loolu laa moom sama lu ma mujjee wax. Gërëm ñu fondation mooy maanaam seen dinjeer ànd taxawu ak association Ndimbal Njaboot. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. Waaw, yàlla na leen Yàlla jàppale, yàlla na leen Yàlla taxawu. Aw ma seen fay nag. Waaw, fu ngeen jublu, yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Jërëjëf.
Kon mbokki internet yi, lii leen leen indiloon ci seen numéro La Santé. Dinañ wax ngeen abonné ci Africa Channel, di xool bu baax suñu vidéo, parce que ñun dañuy dox ci social, dañuy dox ci bépp loo xamante ne amal njëriñ société bi. Di leen wax ne la santé est une couronne à la tête des biens portants que seuls voient les malades. Donc wér-gu-yaram dafa bokk ci doomu aadama. Bu ngeen gisee ñoo xam ne dañoo feebar, bu nga fekkente ne am ngeen amu leen lu ngi leen dimbali, jëm leen a contacter waa Africa Channel ou bien association Ndimbal Jaboot. Incha Allah seen soxla dina faju. Merci.